Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi yëkkati jataay bi, alayhi salaatu wasalaam dooro mi ngi bëgg a jël départ, war a ànd ak Jibril, war a war daaba joo xam ne tollut ni barkelle te moo ëpp mbaam te daa weex. Waaw, duunal baxl wa fawqal imaar abyad. Waaw, tollut ni barkelle. Barkelle mooy fas yooyu nga xam ne danoo xaw a niroog fas, wolof di leen wax barkelle, arab di leen wax bax la. Waaw, tollut noonu te moo ëpp mbaam te daa weex. Mooy waruwaay bi nga xam ne moo ko war a yóbbu mu jëri julli, mu jëri julli. Kon foofu lay jële départ ca Makka. Waaw, waaw, ca Makka foofu la war a jële départ. Bu fa départee nag, dafa am benn arrêt ni ma ko waxee sànq bu mu war a dem, dóor fa jóge dem. Bii mooy al israu, bii mooy al miraaju. Kon jël na départ minal masjidil haram, fu mu jëm ilal masjidil aqsa, ci étape bu njëkk bi, min Dakar ila AIBD. Waaw, minal masjidil haram ilal masjidi al aqsa. Waaw, foofu ci laaj ji dégg nañ fi ñetti jàkka, ñaari lañ tudd, jenn ji mafhum la, ñaari lañ tudd, jenn ji mafhum la. Waaw, sunu waajur wa, sunu xalifa ba di sant sunu soppe ba sëñ Mansour borom daara ji. Waaw, ci waaw bu la masaan dugal ci xam-xam yooyu, mafhum ak mafhum mutlaq ak mafhum nangam nangam rekk, tabarkalla, soxol bi sedd ba ñëpp ne selaw, mu ne ma dem, ñun ñëpp ñu ne ko doxal doxal si dem ba doxal. Mbokk yi, bu nu déggee ni laaj ji tëggee minal masjidil haram, ñu ne waaw, mu ne ilal masjidi al aqsa, jàkk ja gën a sori. Boroom xam-xam yi dégg ci ne kon am na jàkk ju sori ji bokkut ak ji gën a sori. Waaw, waaw, ndax suñu ne nañ ma baal ci suñu ne doomi moo di ami yépp, nijaay moo di ami, suñu ne nijaay moo di ami doomam yépp nogay moo ci gën a ñaaw, li muy tekki mooy ñoom ñëpp a ñaaw. Waaw, suñu ne doomi nijaay moo di ami ñoom ñëpp nogay ci gën a ñaaw, li muy tekki mooy ñoom ñëpp a ñaaw, nogay nag daf caa gën a ñaaw. Waaw, loolu nag léeg-léeg wolof du ko waxe noonu. Waaw, Léeg-léeg nga dégg itam ci journaliste yi bu ñu agsee ci baatu daaba, ñu naan daamar, ñu naan nangam, daaba ak ndaamar, ñenn ñu naan ndaamar. Ndaamar amul foofu, amul n. Daamar rek la ñuy wax, daamar. Daamar baat bi baatub alxuraan la. Wa azzin fi nnaasi yatuuka rijaala, wa azzin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijaala wa ala kulli daamir. Baat bi foofu lañ ko jëlee, daamir, wolof naan daamar, waaye ñu naan ndaamar moom amut. Ndaamar baat bi moom non. Xam naa Mor Mbaye mi ngi may dégg ak waa académie wolof. Alayhi salaatu salaam départ war ca barkelle boobee, war ca fas woowee, waaw, dem nag fekki moroomam, moroomi yonentam ya. Mu fekk leen fan? Ma nga leen fekk ca almasjid aqsa, fii nga xam ne tey mi ngi ci Jérusalem, mi ngi ci Palestine, te àdduna ruq boobu fi gën a sonn. Ñi wallu ñi sonn, nee nañ seen oto daa paan, seen ambulance amul gasoil, seen jot mayu leen ko. Am fa ñoo xam ne dañ fa tuxu si sanc fa, ñu may leen fa ca suuf sa 10%, ñuy nangu par ndànk, di xeex di rey, di nangu par ndànk, ba ña leen daloon léegi ñoom moom 10%, ñoom 90% yi ñoom ñoo ko moom. Adduna si yëpp démocratie non, liberté non, droit de l'homme non, ñépp a ngi seetaan, ñépp a ngi seetaan. Ña ëpp doole di noggutu ñañ ëpp doole, seen bàjjan taxawu leen, ñu néew doole amuñu bàjjan. Foofa la yonente ba jaaroon alayhi salaatu wasalaam. Moussa def ko, def fa discours bu rëy ba yonent yépp sajadal kullu isra'uka wa xaamu. Waaw, Abdul Aziz Mbaye ak daaw góor ak gaa yu baax yooyu. Waaw, xaramun xallahu nabiyun karimun wa imaamun bi janbihi wal umaamu. Ndeysaan, yaa rasula illaahi jiituka asa, ndeysaan, ila axiril xasidati. Waaw, bu fekkoon du suba teel nii sax mën naa am ma daajal leen ko. Waaw, waaye tubaarkàlla, te dama ngeen baal ma ci maa mësa dugg ci oto ndeysaan di wayantu rek, ndekk way yi neex na ci benn meer mu paasaaleel ma. Mu ñëw wax ko sama yaay keroog, dafa ree ba añut rek ni ma waaw, ree ba solu ndeysaan, ni ma nga ne, ma ne ko waaw, mu ni ma sa baat bi ni mu naqare moos, ma ne ko waaw naqare na de, xam naa damaa dàq sama maam ab baat, sama maam mi jur ñoom sama bàjjan mari ndeysaan ak Baay Mbay. Waaw, di jàng rek ba waa kër ga jóg di ko neexale pour mu noppi, fekk muy jooy ndax njàng ma daan neex. Waaye alayhi salaatu salaam dem ca almasjidul aqsa, mu tax ba ko Israël taalee, te fekk foofu booba ca Màkka Faysal mu ngi fay dund te du seetaan luy yàqu. Ca Maroc Al Asan ma ngi fay dund te du seetaan lu yàqu. Fii ci Sénégal Serigne Moustapha Cissé ca Pire tabarkalla mu ngi fi dund te du seetaan lu yàqu. Bari nañ lool ñu dajew def luñ tuddee OCI. Waaw, fas yéene taxaw kenn dootu taalati jàkka ja ndeysaan, ba fa OCI mujj ndeysaan. Te foofa la xewoon. Alayhi salaatu salaam sunu borom nee na ñëw na foofa.
Nga ne ko foofa mooy fan? Mu ne foofa àll si baarak naa xawla, baarak naa xawla. Mu ne almasjidul aqsa la ko wër lépp la barkeel. Waaw, la ko wër baarak naa xawla. Waaw, la ko wër lépp a barkeel. Bokk na ca barkeb barab booba la fa am ci université yu jàngale xam-xam. Sunu mbokk ma la ca Amérique, Serif, yal na ko Yàlla yokk wér. Léeg-léeg mu jël ca misaal, am réew day bari ay université, am réew day fonk xam-xam. Waaw, xam-xam moo gën am-am. Bokk na ca barke barab booba dafa bari ay université, waaye bokk na ca barab ba dafa am mbay, boroom xam-xam ya nangoo bay. Waaw, nun sunu réew mbay a ngi fi. Barki démb dégg ngeen woote bi. Waaw, mbay a ngi fi, waaye ñun fii kenn nanguwut a bay, ndax kàddu ñuy teg ci ndoddum baykat ak coono yi koy bay di daj. Waaw, yéeme na. Waaw, yéeme na. Ndax nun fii jàpp nañ ne baykat nangam nangam, léeg-léeg ñu teg koy baat, teg ko wax ko baatu kaw kaw, wala tudde ko paysan, wala lu ne lañ ko tudde. Waaw, lu ne. Ala kulli xaal, mbayangu noonu dafa bokk ci barkeb baarak naa xawla mbay. Gis nga mbay, ku ñëwoon ci réew dajalay milliard bëgg koo def ci mbay, bëgg koo def ci mbay, boo ñëwee càlle da nga naan moor moor maram, looy baye? Mu ne sama fas wii. Am ngay machine nangam, yow loo yaakaar ne ku la ko dolli nga dem mu wax ko, nga dem ca xalifa mu wax ko, waaw, nga dem ca Cheikh Ngaak mu wax ko, nga dem ca Ball si mu wax ko. Waaye fu fekkee ne am mbay mën ngaa dégg milliard te benn baykat du la wax ne man lii laa ci am. Waaw, man tey suñ ma laajoon sama mbay man mii, man ta ma wax. Waaw, man ta ma wax, keneen wax, ñiy bay ñëpp. Foofu bu suqali ko léegi tey Dakar féex. Politique de décentralisation la bu am solo boo xam ne bii barkeb mbay moo ko man. Bi mbay mi dox Dakar melutoon nii. Waaw, bi mbay mi doxut nag exode rural, ñun ñëpp nu fàq ca kaw ga ilaa Dakar, ndax Dakar la naa ñun ñëpp a ko bokk, boo xante beeg lépp a ci bokk nekk, moo ko tax a mel nii mu mel. Laaj ko Ablaye Makhtar Diop, grand serigne de Dakar, yal na ko Yàlla yokk wér. Ala kulli xaal, barab booba la yonente ba wàcc. Wàcc gam fa wàcc nag ab joxoñ la, joxoñ waa àdduna si yëpp, ndax mënoon naa déparé minal masjidil haram ila sidratil muntaha, mënoon na ko di. Waaw, mënoon naa départ minal masjidil haram ila sidratil muntaha, waaye déedéet, ila masjidil aqsa allasi barak naa xawla. Loo fay wuti? Li nuriyahu min ayati rabbi, min ayatina, li nuriyahu min ayatina. Danoo bëgg mu teg bëtam ci li wane ne man mi maay Yàlla, Yàllaa ko wax. Li nuriyahu min ayatina. Moo tax yem fa gis alayhi salaatu wasalaam min ayati rabbihi, waaw, ci mbay mu nangu, min ayati rabbihi ci xam-xam, min ayati rabbihi ci ay kéemtaan, min ayati rabbihi ci al anbiya wal mursalun, ñépp taxaw ci niroole. Ndax Réere gi ñu réere lan mooy ruux mooy tax ñu réere dekki gaak am naag amut ak ndaje ma. Waaye yasalunaka ani ruux qul ruux min amri rabbi. Bi alayhi salaatu salaam daaneele nag la Muusaa jël kàddu ga, wax ju rafet, wax ju yiw, rëddal ko nag, maanaam liiral ko document bi ñu doon liggéey ñoom al ambiyaaw la ko liiral, document bi ñu doon liggéey. Waaw, règlement intérieur ba mu liiral ko ko, statut ba mu liiral ko ko. Waaw, ndax assemblée générale su amee nun lañ koy defee, dañuy liir rapport yi, rapport d'activité yi, waaw, rapport financier bi, rapport nangam, rapport d'orientation yi, nangam nangam yépp Moussa moo ko ko liiral. Ñi nga xam ne ñooy jàng alquran, bu nu jàngee suuratul Israa yi daañu gis borom bi tabaaraka wa taala lam ca ràbbak nam ko ca ràbbe. Waaye lépp kon mën nga koy firee ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam mu jël kàddu ga wax ci turu yonent ya. Tax bis bi yonent bi daa bi yëfi daane rek, wa ateenaa Muusal kitaaba moo ca tege. Wa ateenaa Muusal kitaaba, ñu jox Muusa kàddu ga. Muusa daal di jël kàddu. Waaw. Wa qadaynaa ilaa bani Israil fi za jaa wa'du ulahuma summa radadnal karrat nangam nangam ba fa mu mujj fa. Ndeysaan, lu am solo la, lu am solo la. Léegi nag mu war a jóge foofu fi discours bi doon amee, fi waxtaan yi doon amee. Moussa daaneel, Jibril ne alayhi salaatu salaam acca nu dem, acca nu dem. Loolu si la mu war ca daaba ja, doonal baxli wa fawqal ximaar abyad. Moom la gaa yi tuddee alburaaq. Alburaaq ci biñ doon misaal gaawaayam bi ñu xamagul vitesse su lumière ak ni àdduna bokkoo ci loolu, dañ daan wax ne daaba ji yada'u xatwahu inda aqsa tarafihi, maanaam bu xàcceeb tànkam fa bët ba yem la koy teg, bu xàcceeb tànkam fa bët ba yem la koy teg. Mel ni ko fi doon dawe jëm jam ñaajo, nga déparé palais kër président, yàlla na ko yàlla yokk wér, sa bët ne jàkk ci grand théâtre nga dóor fa sab tànk. Waaw, sa bët ne jàkk ca Patte d'Oie nga dóor fa sab tànk, sa bët ne jàkk ca Sips nga dóor fa sab tànk. Defe naa ne seconde yi ngay def diggante palais ak jam ñaajo yaakaaruma mu bari. Loolu lañ lay misaal ci gaawaayu yëf ya. Waaye beneen misaal mi tey fii ma toog ni su ma nee Doro Sylla baat bi, rajo bi technicien bi Alioune Badara Socé sànni na ko ci jaww ji, am lu ko aw, am lu ko aw, yët ko Doro Sylla. Waaw, ci minute yoo xam ne wala seconde yu gàtt. Waaw, mu xool montoram gis ne 6h19 moo jot. Fii ma toog ñoom ñoo ñu rawee xëy na heure mbaa ñaar, waaye teewul sooy daaneel rek wax ji àgg foofu. Gis nga gaawaa yooyu ci àdduna, ku yàlla raxas sam xel te nëxut te ab boom xel able woo ko, buy daana rek nga naan ngay nangu. Waaye bu yàlla nëxalee sam xel mbaa seytaane àbb ko mbaa nga àbb xelum jaambur, te wóor yi ngay def ci yëf yi benn du ci jag. Waaw, ba nga xëy alko.
Waaw, mu ngoog. Ala kulli xaal, alayhi salaatu salaam daa di yéeg, Jibril na ay ca. Waaw, Jibril na ay ca. Ndeysaan, mu tàggu gaa yi nag ci ndaje mi, muy al ambiyaaw ak seen taar ya ak rafetaay ya. Waaw, Yàlla musta yónni yonent bu xuuse, musta yónni yonent bu ñaaw. Imaam Ablaye Ndaw, Yàlla musta yónni yonent bu xuuse, musta yónni yonent bu ñaaw mukk, musta yónni yonent bu baadoo la. Waaw, ak yu bare bare bari, ndax yooyu day yàq mission yonent. Yonent yi 313 prophètes wala 124 000, ku leen xool xam ne ndaw mbooloo mu rafet, ñëpp niroole luñ sol, niroole kaala. Waaw, ndeysaan. Seet da nga xool suñu ndaje yi suñu mag ñi di woote, suñu ndaje yi suñu mag ñi di woote, ba ci demee cim ndaje ba filmer ko, filmer ko sa caméra xol, filmer ko sa caméra bët, mixi ko sa xol, jël son yeeg say nopp. Waaw, da ngay gis ndaje mu rafet ngay gis ndeysaan, ak nit ñu yiw. Waaw, ndeysaan. Acca dooro assemblée bi, assemblée générale bi jeex na. Moussa moo jël kàddu bi mu daaneelee ca document ba mu koy liiral, statut beeg règlement intérieur bi ak orientation yi, dafa daal jox alayhi salaatu salaam document ba. Waaw, aawa wan nasaru, da ko jox document ba. Nabi sant leen gërëm leen. Waaw, sunu wajuroo ndeysaan mbay donde taraqaa yóne ni yëg na cëy. Waaw, mu ngoog, nabi sant leen gërëm leen. Waaw, far départ nag fu mu jëm, document boobu la yët sunu borom. Waaw, bu ko defee mu tamponel ko inna diina inda allahi al islam, mu dil siwaat. Waaye bi mu déparé ca mbooloo ma, al ambiyaaw nag dañoo delluwaat ñoom tam seeni dalukaay, ñu delluwaat seeni dalukaay. Mi ngi mel ni tey man mu àndoon ak président dem cim réew, ñu àgg ca réew ma ba noppi mu may ma audience encore. Waaw. Waaw, mayam foofu. Loolu al anbiya wal mursalun nun la, dañoo ñëw ca ndaje ma, ba ñu fa jógee ku ne delluwaat fa nga nekkoon. Waaye ñoom ñëpp a ñëwoon ca ndaje ma. Alayhi salaatu salaam nee na fa xumiltu alayhi fantalaqa bi Jibril xatta ata ila samaai dunya. Nee na Jibril na ko yéegal, wala Jibril yéegal ko, mu daal di yéeg ca fas wa ñu départ. Mbokk yi, bind bi jeexut, heure bee jeex. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Waaw, ñu ànd suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi di am mardi, jotaay bi nga xam ne 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Jaajëfal nañ leen ñëpp, jaajëfal suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, tubaarkàlla, bëgg leen firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S nekk ca Thiès, booy dugg Thiès ca sa ndeyjoor, di jaay loo xam ne baax na lool te du xumaag. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.